Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Jërë ngeen jëf. Daanu mel ne yaa daan, loolu la ñu gis ci réew mi keroog samedi. Les Échos xëy bind ci xët bu njëkk ne gaynde Sénégal yi, donte ñàkk nañu Coupe d'Afrique bi, terewul bi ñu ñibbisee Sénégal gi yëpp a daggoon dem teeru ji leen, jële leen aéroport Léopold Sédar Senghor, ànd ak ñoom di daw ba Palais de la République. Soleil national nañu ba ñu yeggee Palais de la République, njiit réew mi Macky Sall moo génn teeru leen, tatagal leen, sant leen, gërëm leen, ndokkeel leen, ñaax leen, bu nuppi may leen ñoom gaynde ku ci nekk 20 millions. Les Échos dolli ci passeport diplomatique. Ñoom 20 gaynde ak ñett yi woon ci Coupe d'Afrique bi, ku ci nekk ci ñoom président Macky Sall jox na la passeport diplomatique. Vox Populi nañu Algérie xañ na leen Coupe d'Afrique bi keroog ca Caire, dañu sëgg, waaye bi ñu ñibbisee Ndakaaru ñoom ñépp a siggi. Li leen teeru ci mbooloo gunge leen ba Palais de la République kenn xamul nu mu toll. 5 waxtu yi lëmm cortège bi def na ko ci diggante aéroport Léopold Sédar Senghor ak Palais de la République. Li ñu gis keroog ci dëkk bi, Vox Populi nee nañu 2002 ci lañ ko gëj a gis. Réew mi Quotidien di dëggal li Vox Populi wax, bind ne waa Ndakaaru génn nañu teeru gaynde yi, sargal leen ni ñuy sargale ku def jaloore. La Sénégal nañu gaynde Sénégal yi ak ni ñu soofe woon askan wi, loolee mi ngi dañ ndànk-ndànk, askan waa ngi tàmbali di leen dugal ci seen xol. Ni ñu leen teeroo keroog rek doy na ci sëkk firnde. La Sénégal mi ngi ñuy xamal it ne Sénégal gañewul coupe bi, waaye gañe na 2 milliards ci kan bi, ndax li mu yegg final. Ñoom footballkat yi it ku ci nekk ci ñoom li nga amee ci Coupe d'Afrique bi ci ay koppar daanaka mën na 50 millions. Président Macky Sall jox na leen ku nekk ci ñoom 20 millions ak benn passeport diplomatique. Bànneexu défaite, perte ba noppi di feetu, La Tribune nee nañu moo am keroog ci réew mi. Magum jëmm mu taxaw di fecc yàlla na dee. Suur suwaa nañu ay yaafus ak i nabakay lañ doon sargal. Li ñu def keroog ci dëkk bi moo di wan gaynde yi ne bañuñu dara. Au lieu ñu am ak mat taxaw xoolaat suñu bopp, jéem a seet li doxul, ñu xool nu ñu koy doxale. Journal bi nee nañu defuñu loolee. Li ñu def moo di di sargal ñu ko yayoowul. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne taxawaay boobee ku ci yaakaar ministre des sports di Matar Ba dóor nga sa loxo ci ëkk. Ne dégg nañu ko démb ci RFM, mu wax ci émission Grand Jury ne ñàkk gi ñu ñàkk final bi metteetu leen, ndax askanu Sénégal wi wanaasu nañu défaite bi ba pare. Daw coow ni ñu ci Direct Info accam Sénégal mooy réew mu yéeme, réew moo xam ne échec doonatu fi gàcce, ne bu ñu taxawee tey jii di tëgg ka fecc ak di way jagleel ko ñu demoon wuti ca la ñu wuti woon amuñu ko. Kon gayndey Sénégal yi bu ñu jàkkaarloo ak fenek yu Algérie yi di meem na am xar bañ a xiiru ne gaynde wàcc nañu. Li am ci footballu réew mi, journal Direct Info nañu musiba mbàbba kumba dëgg la, ndax ba Sénégal indépendance ak léegi 1960 ba suñ jonn yàllay tey, 14 yoon dem nañu ko cib Coupe d'Afrique, waaye saa yu ñu demee fekk fa suñu nawle yi ñu pëtam ñu bësëlam ñu ñibbisi yor ay lex naan nañu ci jàngee njàng mu dul mokk ba mukk. Yéenekaay bi nee nañu bakkañ kan mooy wuutu ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng ci bopp parti socialiste. La Tribune nañu looloy wax ji, gaa ñi ci parti bi ku nekk ngi defi mathématem ngir wuutu Tanor, waaye nag Aminata Mbengue Ndiaye moo gën a jege ci wuutu ko. Enquête dina kay nañu moom la Serigne Mbaye Thiam tànn, moom la taamu ngir mu wuutu Tanor. Ci Le Quotidien, Serigne Mbaye Thiam nañu fa Aminata Mbengue Ndiaye mooy secrétaire général bu parti socialiste. Ci Vox Populi mu fay leeral li tax ba Aminata Mbengue Ndiaye war a wuutu Tanor ci bopp parti socialiste. L'Observateur nañu ndax dina yombe noone Aminata Mbengue Ndiaye njiital parti socialiste? Wax ji bari na débat, ne am nañu jàpp ne Aminata Mbengue Ndiaye ay waggam yaatuwul ba mu mën a gàddu parti bi ni ko Ousmane Tanor Dieng gàddoo woon. Am ñu jàpp ne Aminata Mbengue Ndiaye dina ko mën. Ci ñooñee professeur Ibou Sané ci la bokk, ab jàngalekat la bu nekk ci université Gaston Berger bu Ndar. Mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne bu nit ñi yaakaar ne Khalifa Sall rek moo mën a remplacer Ousmane Tanor Dieng, am na ci biir parti bi yeneen i kàngam yu mën a jiite parti socialiste. L'Observateur nañu li tax mu jàpp ne ginnaaw Ousmane Tanor Dieng du yomb moo di ci biir socialiste yi daf cee bari ay clan. Am na clan bu fare Khalifa Sall, am clan bu ànd ak Aïssata Tall Sall, am na it clan bu ànd ak Serigne Mbaye Thiam. Moom Serigne Mbaye Thiam mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkku la Sénégal ne mbir yi ak fi ñu toll booloo doon benn rek wala jaare fi gasax ba faw. Coowal pétrole bi ci réew mi faw mu leer. Enquête bi ñuy def ci mbiru Petrotim tax na ba waa DIC di division investigation criminelle ñoo ngi càmbar ak di luñutu compte bancaire yu Aliou Sall. L'Observateur moo ko bind ci xëtamu njëkk.
Savon.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.